Day uyu borom. Jas na piir soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality Jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality Jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality Jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii, ku sa jëkkër mere ku ne, yow la neex, ndaxte Quality Jas na ñëw na si dëkk bi pour defar sëy yi. Makeup artist yi, bàyyi leen gannaaw, ñu ngi leen fa amal ay makeup product yu quality. Waxu leen léegi nii foofa sa Westfield, jàkkaarloog monument bi, wala nga jokkoo Quality Jas na si 250 01 24. Ak Quality Jas na, taaral sa bopp, taaral sa néeg, waaye it bégal sa alaaji aas.
Aleykum, mbaadiŋolu, ali kontoŋ Gambian Talents TV to. Comme ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, bii le mu May karoo tili 20 ti, 2023. Luŋ ne mu luŋ meŋ ye a loŋ ko Gambianolu be funti kaŋ ne ka taa election o ke, wo le mu chairman, ka taa kartoo fayi i la chairmanolu ye, aniŋ fanaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le mu mayorolu ti na Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ ali ye a jiibee ɲiŋ tembeŋo la, m be ali ye Pipeline Mosque le, wardoo to daameŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee le Latrikunda Yiriŋaɲa ward, m be wo le to ɲiŋ tembeŋo la teŋ. Niŋ ali ye a jiibee around, ali be polling station olu je la, different polling station olu be jamaa ɲiŋ kono jaŋ meŋ ye a loŋ ko people are voting. Moolu minnu ye a kaŋ ne be vote kaŋ pour to vote for their right candidates. Ɲiŋ tembeŋo doroŋ, wo le be jaŋ doroŋ, nte feŋ ke la doroŋ, komiŋ ka ali hakkiloo bulandi doroŋ, ɲiŋ local government election o, feŋ no meŋ ye a loŋ ko, komiŋ according to IEC, candidate 31 wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le register nuŋ, wolu le nomination o ke, but among them moo fula naata naa withdraw le, wolu ye i la candidate o withdraw le. So a tuta jee moo 29 ɲiŋ kamma la, wolu le be throughout the country, moo 29 walla candidate 29, wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le be take part la in the election, meŋ ye a loŋ ko wolu be ke kaŋ bii ɲiŋ tembeŋo la teŋ. Comme ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, Gambian Talents TV le be ali la jaŋ. Nte feŋ ke la doroŋ, m be niŋ kafuɲoo be jaŋ ne, meŋ loŋ Seck Fall ti, a fanaŋ miŋ suruwaa kaŋ moolu le be diyaamu la le. Bari niŋ wo koolaa to, niŋ wo fanaŋ bota jee fanaŋ m be a kata la le pour niŋ moo doolu ye kacaa soto, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le naata election o la. Aniŋ fanaŋ m be batundiroo ke kaŋ jaŋ ne Talib Ahmed Bensouda, who is one of the contenders mennu ye a loŋ ko wo le be KMC jaŋ, m be a fanaŋ batuŋ kaŋ jaŋ ne pour niŋ a naata, pour n niŋ a si kacaa soto noo. Aniŋ fanaŋ ka a la process o ɲiŋ capture meŋ ye a loŋ ko a bi naa wo le ke la, ka naa a la kartoo ɲiŋ fayi, ko wo fanaŋ taa ka try ka capture. So nte feŋ ke la doroŋ m be Mister Fall bula la, aniŋ suruwaa le ɲoo kontoŋ jaŋ n si naa duŋ kuwolu kono.
Barka baake Lamin. Mbokk yi, su nekkee nag ñu seetaan Gambia Talents TV, ñu ngi nii fii nii Pipeline Mosque. Tey si suba si nii on the 20 of this month, si sànni karta boo xam ne nii mu ngi am fii nii si election bi, parliamentary bi. Man la Sir Tidiane Fall. So nañ leen indil interview si on how the election is going. Waaye election bi moom daal dafa mel ni bii mooy gën councilors election bi, because bii nii dafa mel ni nit yi génn si nañ. So ñu ngi ñëw fii nii, time bi it's around 8:30 and gis nañ fi a big queue boo xam ne nit yi ñu fi pour ñëw sànni si karta. Kon ngeen déglu ñu, seetaan ñu Gambia Talents TV, Sir Tidiane Fall. Maaleykum.
Waaleykum salaam.
Uncle, na nga def?
Jàmm rek.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Keba Haidara.
Keba, yow lan nga fay ñëw?
Man agent la, party agent la. UDP la represent.
UDP.
Waaw.
Ok, naka nga gisee election bi nii compared to the last area council election? In terms of nit yi seen participation bi, seen ñëw.
Waaw, bi yaakaar nañ ne bii la nit ñi di gën a génn, incha Allah rabbi. Because bële weeri koor bi la tombé woon, so da ngaa gis ne ñu bari dañ dee ñëw ñu vote ñu dem, oo ñeneen ñi dañoo toog ba pare ñu doog a ñëw génn si pour ñu vote. Waaw, am nañ yaakaar bi ne bi yoon mooy ëpp nit, incha Allah rabbi.
So what about in terms of preparation from the IEC? How are you satisfied with how things are
being done? Waaw, as at now, alhamdulillah, because ñëw nañ teel, gis nañ everything, observe nañ everything. So alhamdulillah, everything a ngi dem intact. Sant nañ Yàlla ci loolu noonu. Te ñu ñaan Yàlla comme commencé nañ ko si bismillah, ñu jekkale ko si alhamdulillah.
Ok, bi ak soo ko bëggee compare in terms of preparation at the last council election, how prepared is IEC?
Normal procedure bi la rek, yëpp si benn normal procedure bi la.
Yëpp si benn normal procédure bi la rek, because nuñ dee def su ñëwee suba ñu compter, ñu confirm token suñu amee yëpp. So def nañ loolu yëpp, alhamdulillah. So jël nañ suñ serial numbers yi, def nañ everything. So normal procédure bi lañ toppa ba léegi. Waaye ñun tamit we are prepared well, because ñu ngi ko bàyyi xel comme observant lañ. So ñun tamit ñu ngi bàyyi xel mbir mi naka la moo demee, incha Allah.
Waaw, gis nañ tay fan yi si social media bi, gars yi UDP ñu ngi jéem a joxoñ baaraam IEC in terms of the preparation of the election. So yéen naka nga gisee yooyu?
Waaw, xam nga place yi nekkuñ benn. Fii mun naa dem normal, fële mun naa bañ a dem normal. So loolu dafa des si place yi. So am na place yoo xam ne ni moom alhamdulillah, am na place yoo xam ne gars yi am nañ fa ay jafe-jafe. So fu ñu am jafe-jafe moom, foo ñu wone yooyu noonu am nañ fa ay jafe-jafe. Waaye ñun suñ fii sant nañ Yàlla, Pipeline mos amaawuñ boobu façon jafe-jafe. Waaw.
So are you hopeful ne Talib dina win?
Incha Allahu rabbi, 100%. Landmark la ñoo def bi yoon, duñ baalal gaay de. Duur bu métti la ñu duur gaay.
How are you sure? How are you sure?
Waaw, because of liggéey bu mu liggéey la, ñun ñëpp gis nañ ko. Xam nga doomi aadama, ku nekk da nga wax sa diggante ak Yàlla. So lu mu fi def, su dee benn projet la sax, alhamdulillah, sant Yàlla. Te am na yu bari yoo xam ne ni ñu ngi ci yoon, ñu ngi ñëw, egsenguñ, yoo xam ne dañ commencé. Because soo seetee comme teg brique ak yooyu noonu, ñun commencé nañ, waaye ñun fuñ teg biir fu ne rek dañ dee gis liggéey baa ngi dem si kanam. Because comme soo xoolee si gannaaw fii nii rek, at bu nekk dañ dee am ay flood, waaye with the help of our councilor ak Talib, every year dañ dee isi machine boo xam ne daf dee ñëw gas si gannaaw, ndox bi di dee sonal nit ñi comme nuñ daan demee. Xam nga loolu yëpp bokk na si loo xam ne liggéey bi la. So alhamdulillah, tey ñu bari ñu ngi yuuxu di wax council, council, council. Bari na ñoo xam ne ni léegi la ñoo doog a xam lan mooy njëriñi area council bu Talib ñëwee. Because ñun jamono ju ñu fi daan nekk duñ daan xam A mooy B si affaire yi area council. Waaye tey, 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 alhamdulilah, bu gaay ñëwee ñu ngi wone ñëpp, ku nekkaa ngi xam lan mooy liggéey.
Foog ne loolu noonu jamono bi comme nu mu nekkee di demee, bu fi Yaya Jammeh jógee ak comme things yi nu mu nekkee demee, loolu moo tax nit yi gën a aware of their political right than ne Talib moom moo tax nit yi aware of those.
Waaye yaa nga even jamono Yaya Jammeh sax nit ñi xam nañ ne council a ngi am, waaye comme nu ñu jegeñee nii ñu mën a gis suñ boppa si council, foog naa loolu ñun ñëpp léegi la ñoo gën a bàyyi xel ci loolu noonu. Man suma xalaati boppa laay waxee. Waaw, because léegi da ngaa gis ne léegi di nga mën a xam council bi lii moo faa dox, council bi kii mooy council lii, kii mooy lii, xam nga, soo liggéey bi ak yooyu noonu ñu ngi dem. So bu njëkkoon am na, waaye comme nuñ jegeñee ñun léegi nii, man suma gis-gis daal léegi lañ ko gën a mun a bàyyi xel than before. Waaw.
Foog nga ne allegation su ñu allege Talib in terms of corruption yoo xam ne mu ngi dox bi KMC si commission bi, di jógee ko si commission, foog nga ne loolu dina affect seen results?
Non, foog ma that has nothing to do with it, because commission bi commencé na, ñoom ñu ngi def seen liggéey, ñun ñu ngi def seen liggéey. So foog ma ne that has nothing to do with ñun suñ liggéey.
Dina challenge pour chances ami pour win election bi, fooguloo ne boobu noonu dina am lu fa def?
Waa nga ne lu ne fang moom kenn du ko ji. Ñun ñëpp gis nañ lu mu fi liggéey. So ñu ne liggéeykat lañ bëgg. So liggéeykat bi kay su ñëwee kay ñu jox ko ko mu liggéey, mu continuer liggéeyam.
Ma ne corruption yi ñoo allege Talib, foog nga ne loolu dina am any effect on the results of the election?
Non, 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 loolu amul. Loolu laa la wax ne, ma ne that has nothing to do with election results. Because lu mu liggéey lañ gis, loolu moo tax ñu ko sànnilaat karta. So soo ko tuumalee ne def na lii, def na lii, fekk lu waay wone wut ne lii la def, ñun lu ñu war a def rek mooy sànni ko karta. Ñun su soobee Yàlla dinañ ko sànni karta.
Thank you.
Foog ma ne loolu xam na nothing to do with that one, inshallah. Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Ok, baax.
Good morning.
Good morning.
Yes, Councillor, congratulations.
Jërëjëf, thank you, thank you.
Waxoon nga ma ne di ngeen win.
Waaw.
So win ngeen. So how are you confident about this one?
Alhamdulillah, bi tamit same thing la, bi sax mooy gën a, win bi mooy gën a big, inshallah, parce que ñëpp xam nañ Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, ñëpp gis nañ liggéeyam bu rafet bu moo def, ba tax na ñëpp a bëgg mu delluwaat ci place bi, mun a isi development, def yokkute.
Waaye gis nañ ne recently just UDP camp bi ñu ngi joxoñ baaraam IEC, di wax ne comme dañ yaakaar ne dinañ am election bi daal dina am njuuj njaaj. How are you sure of that?
Waaw, lu nekk xam nga soo sense foul play, suñu warugal la pour ñu make sure ne loolu address nañ ko. Te maa ngi ñaax ñëpp ñu make sure ne daal ñu def sànni bi si njëkk ak teraanga ak tamit teg ko si yoon, parce que soo amee dara si yoon, loolu moo dee gën a sax. So di wax ne rek, nañ ñëw all out sànnil Talib Ahmed Bensouda pour mu delluwaat mun a continuer liggéeyam.
Gis nañu tamit ñu ngi allege UDP, kii ni, Talib, yeneen corruption yoo xam ne mu ngi daw si KMC, si commission bi. So commission boobu noonu, yow naka nga ko gisee?
Noo ko gisee noonu laa ko gisee. Ñëpp xam nañ ne Ñëpp xam nañ ne witch hunt.
Naka laa ko gisee?
Ba pare, comme lu mu dee wax all the time, soo ma tuumalee corruption, is it evidence?
Waaye gis nañ Talib sax moom admit na to certain corruption boo xam ne def na programme Kër Fatou about a mobile phone boo xam ne nii dañ inflate price bi. So yow loo gisee loolu, ndax loolu noonu amul chance si pour diminish lu si election bi?
Zéro, zéro. Moom lu mu war a def loolu la def, action bu mu war a jël loolu la jël, parce que du nekkutoon pour cop loolu noonu, du doon jël benn action, waaw.
So what do you have for your fans?
Waaw, di wax ñëpp suma, especially Latrikunda Yiringanya, na ñëpp génn si sànni Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda pour mu mun a continuer développement. Inshallah.
Aleykum salaam.
Ite too duŋ?
Nte Amadou Sane le.
Ite le mu UDP la muŋ ti?
Nte National Treasurer, UDP.
Uncle, so i ye turnout je ɲaadi?
Jaŋ be kiideeriŋ ne foloo de, m maŋ a loŋ fo moolu sorita, fo moolu be naa ɲaato, but I hope moolu bee ɲanta funti la naŋ ne, moolu ye naa, i la right loŋ ɲiŋ ti, meŋ be mara la for the next 4, 5 years, i ye naa i ye a tomboŋ. Bari niŋ wo te, niŋ i naata i maŋ a fayi, i be complain la, n na marsewo koleyaata, n na karambuŋo koleyaata, n na jaata kendeyaa problem. A ye a tara i faŋ kafuta wo problemoo kono. Kaatu i ɲanta solve la ɲaameŋ, wo le ye moo kendoolu tomboŋ, wolu le tambi, i ye kuwolu bee topatoo n ye, n na bankoo ye diyaa.
Ŋa a je ko fanaŋ, recently, just these days, UDP nkoolu be diyaamu kaŋ ko, ka a yitandi ko i maŋ laa ɲiŋ election o ɲiŋ a be taa ɲaameŋ. I jiki sobita ko maybe est-ce que no kuwo doolu ye ke jee meŋ ye a loŋ ko aniŋ sartoolu niŋ luwaalu maŋ taa. Ite ye wo ɲiŋ kuwo je ɲaadii le?
Haa, ŋa doolu je le, m bota council election meŋ kono, Bartey's case bi jee le. Very simple. Niŋ a tara IEC be ke la ko independent and true referee. Niŋ i ye ɲoo saba ke votes la, i si taa noo le, i ye ballot box o bondi, i ye a recount. And we requested that, bari i maŋ soŋ. I ka a fo i ye ali hani ali taa kiitiyo la. Wo maŋ ke referee meŋ ye a loŋ ko a pareeta ka kuwolu taamandi a ɲaama. Kaatu niŋ i ye ballotolu konti koteŋ, a be a ɲitandi la meŋ gaɲeta moo bee si wo accept. Bari ite ɲanta meŋ ke la i maŋ a ke. Then i ye taa Banjul, i ye moolu muta jee le, meŋ be kartewolu saŋ kaŋ. I ye i samba police, foloo foloo police ko haa, itelu taata le so. This is electoral fraud. Bari wo fanaŋ ŋa report jee le, a fenke moo maŋ feŋ je. So it's like niŋ cases meŋ ye a loŋ ko a be luwaa tiɲaa kaŋ, a be the basis of democracy tiɲaa kaŋ, and free and fair election, itelu buka action taa wo to, i la haaju te jee. So wo, a ye moolu jikilati i la kuwo la. Then jana fanaŋ, Janjanbureh, na candidate meŋ ye a reject, i ye a reject basis meŋ na, luwaa seneyaata le. Wo luwaa is just to announce the candidature within 2 weeks. I maŋ a fo ko i ye a reject. So i ye a loŋ wolu bee bi jee le. Instead of i ye muru i ye a juubee i ye hakiloo taamandi, ali taa court. So bituŋ m be sii la ŋa a juubee court house, wolu fanaŋ be meŋ decide. Fo i fanalu be taama la luwaa la baŋ, fo i doo be i la miiroolu le taamandi la, sisi Gambianoo bee si a je. So wo case bi taa kaŋ ne. So wo ye a kende daal, a ye n jikilati i la kuwolu la. I ɲanta baara la ɲaameŋ, i la ɲaatonkoolu maŋ taama wo ɲaa.
Ite ye a miira atolu be muŋ step le taa la nuŋ niŋ a ye a tara ɲiŋ election doo fanaŋ taata wo le ɲaa?
Ntelu be meŋ enforce kaŋ biriŋ 96 wo loŋ ŋa democracy sabatindi Gambia. Moo bee ye tara sawoo la. Freedom of choice. Moo wo moo lafita meŋ na, i be wo le tomboŋ. Moo te taa juloo siti la moo kaŋ la, i ye a fo i ye naa, naa i diyaa kuyaa i ye kartoo fayi. But itelu be meŋ ke kaŋ, and even ka taa soldiers je be Talib la banners jindi la, be kuwolu ke la.
It's anti-democratic. You know, niŋ i maŋ a support, taa i ye i la kartoo fayi somewhere. But wo la advertisements, a ɲanta campaign ke la meŋ na luwaa la siloo la, ite ka taa i be wo tiɲaa la. That's criminal. So, fo ŋa wolu bondi n na kuwolu kono. Moo bee ye tara sawoo la, i ye taa meŋ diyaata i ye, i ye a fayi, bankoo bula meŋ tambita, ŋa wo taa, ŋa wo samba.
Bari ŋa a je le wo baana kuwo fanaŋ, ɲiŋ le press release bondi ko wo kuwo maŋ, moolu ye a miira ɲaameŋ, aniŋ kuwo ɲiŋ be ɲaameŋ a maŋ kiliŋ.
Moolu ye a miira ɲaadii le? Itelu ye a fo moolu ye. Moolu ye a je le melu be a ke kaŋ. So wo maŋ ke nukuŋ kuu ti. I la press statements loŋ baŋ, wo always, i ka naa le niŋ i naata i ye a fo i be kuwolu dadaa la.
Anyway, Amadou Sandong, you are very vocal about corruption. So, bari ŋa a je ko Talib sonta corruption la a Kerr Fatou biriŋ i ye a invite jee kunuŋ ko suutoo, a sonta ko mobile price o ɲiŋ i ye a inflate le. So do you think that wo be Talib la chances o diminish la le in this election?
Ok, m maŋ wo interview maŋ a lamoyi.
Okay.
But corruption mu feŋ ne ti, it's embedded Gambia la system o kono. Fo ŋa a kele, ŋa a bondi. Niŋ wo te, a be nte toora la, a be ite toora la. Everybody, you think i maŋ involve, bari bankoo la resources, a munta ko moo kiliŋ ne be wo taa kaŋ a ye a ke a la jifoo kono. So ite ɲanta meŋ soto la booroolu to, ite ɲanta meŋ soto i la karambuŋolu to, wo i la ɲanta development fenkoolu meŋ ke la, i ka wo le bee naasindi. So corruption mu feŋ ne ti a ka bankoo tiɲaa le. And then niŋ Ala maŋ bankoo ɲiŋ deemaa, a ka labaŋ fitinoo le la. And na West Africa ŋa fitina jamaa le je jaŋ ne. Ka bo Liberia ye taa Sierra Leone, Guinea Bissau on and off, Mali be a kaŋ, ye taa Burkina. It's almost everywhere. Bari niŋ i ye a juubee doroŋ, most of the time, i la ɲaatonkoolu ye disconnect le soto with the people. So niŋ ite bi jee i ye a miira ko ite doroŋ ne ɲanta tara la jee, i maŋ moo la haaju soto, moolu mennu ye i sindi jee, i ɲanta meŋ dookuu la, i maŋ a dookuu. You know, niŋ moolu taata fo, you know, public opinion taata against you, a ka frustration o meŋ breed, a ka naa problem o meŋ breed, sometimes niŋ Ala maŋ i deemaa i si fitinoo soto i la bankoo kaŋ. So we should fight corruption.
So, but i ye a miira ko Talib a la ɲiŋ corruption meŋ na fo a la chances o talaa la baŋ?
Hani, nte wo mobile kuwo maŋ a moyi, I don't know what it is. I maŋ admit. So niŋ ŋa a loŋ n si comment. Whether it's him personally or a la office, because every office, a ka tara jee. A la office, no, and you fight it. Ate naata daameŋ a sayita melu noo to, ŋa a je le wolu ye motoolu saŋ, motoolu meŋ nene maŋ bori KMC. They paid lots of money. Wolu bee be document. Pensuloolu be saŋ na with prices and so on. So, a be engaging, i ye taa security port. Kodoolu meŋ bee mankita jee. Janniŋ i be commission o londi la local government, i ye taa wo millionolu meŋ ye a loŋ ko moolu ye a joo niŋ i be duŋ na Ghana airport. Ko cash loŋ a dunta. I ye a record ko i ye a receive. I maŋ a ke bank, i maŋ a ke dulaa to. Wo mu suuɲaaroo kene baa le ti. Bari because maybe wo be coodiroo murundi la president's office, because itelu le ye wo contract o, i la own directive sign pur ka wo ke, i ye wo kuwo landi jee. Timber trade, how many millions? Government la accounting system be jee. Bankoo bee ka taama sartoo meŋ na, i ye ite kalindiŋo meŋ na, i ye wo bula, i ye taa private people taa, i ko atelu ye a collect. It's a crime. Banku koteŋ to, you know, the justice system would get up and charge those people. Bari jaŋ, a buka daal, na democracy a maŋ mature. I ka a je le US be Trump nooma ɲaameŋ, i la system le be a nooma. I ye meŋ ke nuŋ Bill Clinton while he was in office, moolu ka wolu bee je le. Bari jaŋ ntelu la moolu, i be jiki la le ko the justice system will work, the police is supposed to investigate them. I buka feŋ ne. So it's a very weak, weak, very weak democracy. So fo m bee ye loo, ŋa kata, ŋa embed in the system. Ɲiŋ corruption o kele, ɲiŋ nepotism, Ɲiŋ tribalism meŋ ka ke, you know, all those should be out of the way. Niŋ n ko n na bankoo ye taa ɲaato.
Uncle, ŋa a je ko fanaŋ saayiŋ teŋ, keebaalu meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la keebaalu ti, m be fo kaŋ jamaa la. Especially mennu ye a loŋ ko i ka diyaamu nuŋ baake kilimboolu kono meŋ mu OJ Jallow ti. Anduŋ saayiŋ jamaanoo ka taa ɲaameŋ, a bee mu digital le ti. Niŋ i ye kumoo fo, a ka tu jee le. Saayiŋ ite be muŋ yaamari dii la ɲiŋ keebaalu la, i kana kumoo doolu bula moolu bulu jaŋ, meŋ si saama, si fitinoo saama naŋ to dindiŋolu teema?
Hello, wo, n ka meŋ fo doroŋ, democracy maŋ mature baake.
Gambia jaŋ.
Because niŋ ite ko i be tribe taa la, i ye a ke politique raŋ ti. Tribe jolu le be Gambia? I be jumaalu le bali la, i ye jumaalu fenke? Ite ka moo doolu le fenke doroŋ. And wo bee mu ɲaa kuuraŋ le ti, moolu ɲanta kuniŋ na le puru itelu ye sii. Wolu maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a si bankoo samba. Then ka, you know, false fenkoolu, accusations ke other parties or i la candidate olu. Wo fanaŋ, kuu meŋ maŋ ke tooɲaa ti, i be a fo la moolu ye, just ka i believe in the ko. I ye a loŋ wo foloo foloo, i ye Gambianoolu muta ɲaameŋ, a be ko i jututa Gambianoolu, ko i hakkiloo maŋ timma. Niŋ ŋa ɲiŋ fayi kaŋ doroŋ i be a kunuŋ na le, so they'll believe us. So wo siifaa, wo dirty politics, wo bee ɲanta bo la le. Ɲiŋ keebaalu, yaamari kendoo loŋ, niŋ i ko democracy, you accept to win, you accept to lose. But the system has to be fair. Wo transparency, wo fairness, moolu be wo le ke la kaŋ biriŋ 96, and still a maŋ futa a ɲanta futa la level meŋ. Okay. So, ntelu UDP, that's the values we hold. Oh, you know, you want to have true democracy in this country, you know, moo bee ye i la rights soto, development ye build around that. Otherwise, balafaa loŋ doroŋ. Bankoo will be a failed state. M bi taa kaŋ ɲaameŋ. Thank you.
Thank you.
Ali niŋ baara, ali niŋ baara. Thank you.
Let people come out and vote. We choose our right candidate we want. I think it should be a concern to everybody, both the government and the parties. Let them, you know, sensitize people. Tell them the importance of election. Election Gambia is, the turnout is too low always. I don't know why. So this is my concern. It really hurt me. Me, I say I have to air it out and, yeah, and tell to the people. Let's go. Voting will take only 5 minutes, 10 minutes, finish. You go away, you stay at home. But if people are lying down, or some people go for another business. If you come, you vote early as soon as possible. Before 5 o'clock, we'll know who is the winner.
Absolutely. So, huh? Thank you very much.
You see?
Why do you think it is very important for people to come out and vote?
Yeah, people should come out and vote for somebody who is developing the country, who is serving us very well. We have seen, you know, the president incumbent who is here. He has done a lot of work. And we want that work to be continued. That is Talib Bensouda. We are paying for him to continue. Don't run away for your mic. You ask me to my opinions. No, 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 don't run away.
Thank
you. You should leave me talk. This is a media. People should come and vote for Talib to serve another time again. Talib is a hardworking somebody. You know, but we are lying down, you don't come out. It's not nice. I'm talking to all the Gambians. Let them come out and vote massively for Talib Bensouda. Thank you so much. That's my concern.
Mbokk yi, mbaɗiŋo nal ben jiwen kaŋ. Mbokk yi, su nekkee na ngeen seetaan, fi mu nekk nii Talib Bensouda moom moo ñëw nii, moom moo jabaram. Fu mu nekk nii gars yi ñu ngi nii pour ñëw sànni karta. Yéen a ngi ko gis ni gars yi ñu ngi jegeñ polling station bi pour dem sànni. Mbaɗiŋol nal be moolu juubee kaŋ Gambia Talents TV, nte le Sir Tidiane Fall. N fele le Pipeline polling station o to, whereby Talib ɲanta kartoo fayi la jaŋ ne dulaa meŋ to. So nteŋ Talib faŋo fele a futata, niŋ a la musoo, i fele i be a maakoyi kaŋ pour a ye taa a fanaŋ ye kartoo fayi. This election is different from the area council elections. A ka munta ko ɲiŋ ne fanaŋ moo be siyaa la, election o meŋ tambita teŋ. Right now, a la turnout ɲiŋ is very impressive.
A ka munta ko moolu ye ɲiŋ counciloo ɲiŋ muta ɲaameŋ to aniŋ a be daameŋ to is quite different.
Back up, Fode. Back up. Back up. Back up. Back up. Back.
Ok, mbokk yi, su nekkee na ngeen seetaan, fu mu nekk nii Talib moom moo war a ñëw pour sànni nii. Gis ngeen ko ni moom moo jabaram. Fu mu nekk nii Talib moom jabaram bi dugg na, mu ngi ñëw dugg si pour sànni. Moom dugg na ba pare, ba sànni ba pare. Léegi Talib tam moom moo ñëw di dugg. Waaw, fu mu nekk dugg si biir pour sànni. Ngay génn si, xam naa léegi mu ngi war a ñëw presse bi pour waxtaan ak presse bi.
You've just casted your vote, and I'm sure you've observed the voter turnout. Are you satisfied with the turnout?
Thank you, and good morning to all of you. Good morning to all Gambians and all KM residents. Yes, I'm very happy to have casted my vote with my wife, Salimatu Jallow Bensouda. And just like the councillor election, I think the turnout is similar. I've said it before. Presidential elections always have the highest turnout, then National Assembly elections, then local government elections. We expect that the turnout will be better than councillor elections, but we don't expect it to be at the level of the presidential elections, which is quite a norm as far as historical evidence is concerned. However, I always like to emphasize that local governance, as far as I am concerned, is the most important part of governance, because the councillor and the mayor are the closest to the community. They're the government officials that are elected at the community level, and the development they bring is high impact at a community level. So I believe all Gambians should take an interest and come out in their large numbers and vote for their candidates of choice.
Candidate of choice. Lord Mayor, when you were nominated, you were confident that you were going to win. Today is the D-Day. How confident?
I was confident before nomination. I am confident after nomination. Of course, the councillor election is already a sample of the feeling of the community of KM, how they feel towards the council, my leadership and the councillors. So we are still confident that we will win this election come 5 o'clock PM today.
Mayor, CepRass projected you as a winner with 55%. And some of your supporters on social media are saying that you're going to have 60% or more. What are your, you know, target areas when it comes to percentage of winning this election?
Well, CepRass has never missed. Presidential, they were very close. In parliamentary, they were very close. I think in this survey, my win was predicted to be the most decisive, meaning over 50%. If people guess that it may be 60%, that may be correct according to the survey, because there's a lot of undecideds as well. I believe based on the survey results, 17%. But I'm not one to be taken away by surveys. What I'm confident about is people have confidence in the service we have rendered over the years. And we have done it in a very impartial way. We have tried to be a uniting force for all Gambians, regardless of political affiliation, tribe, et cetera. We want a Gambia for Gambians, and we want all Gambians to see themselves in our leadership.
During the councillors' election, you said the councillors' election would have an impact on the mayoral election, whether positively or negatively. Now, today is the D-Day for the mayoral election. Do you maintain the same statement after your party won the majority in your council?
Of course, my statement was not political at all. It was based on law. If you look at the Local Government Act, the council is the executive, not the mayor. The council, the body of councillors are the ones that make a decision on how council should operate, whether be it procurement, employment, budgeting, et cetera. So the mayor, I said it in the Bakau rally, is more of the icing on the cake, but it's not the cake. The mayor sets the agenda. The mayor sets the vision, but the councillors make the decision via vote. So if you have a majority in council in your political party, of course, it's easy to bring your agenda on the table and have it approved right away, and vice versa. So in the council election, you interviewed me here, I told you, I said, if the UDP has majority in council, which we do now, and it's actually a super majority, Because the first time we had 12, now we have 15. The mandate of the council is already decided. And to make a correction, nominated councillors cannot vote. Nominated councillors can only advocate for their constituents, but the voting is with the elected councillors. So I'd like to make that clarification. I would also like to make a clarification that a mayor is not an executive. A mayor has no executive power. A mayor only has the power to lead. But the decision, like I said, always comes down to a vote, which the mayor never partakes.
Thank you very much, Lord.
Local language.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu askani Gambia yëpp ak askani KMC, di leen sant tam si nuñ conducté seen boppa during election bi. For the most part, amuñ incident yu bari. Wante tamit, naa wax tuuti si démba ci guddi, because am na ay vigilante group yu set up seen boppa on the side of NPP. Gars yi di house seen boppa si Majum Estate, mooy président bi business am. Ñi ngi handcuff ay suñ monitoring officers of our party, ñu dóor leen si biir Majum Estate si boppam. Then ñu hand leen over to PIU. Teguma ne kenn am na doole si biir dëkk bi pour def loolu moromam. Police sax amul doole boobu, sakatuma civilian. Then ñi ngi am report ne gars yi ñi ngi am ay taser, ay tear gas, ñi ngi tear gas suñ PR officer bi, ñi ngi taser ay individual, and this is the second incident. And lii lu ko waral mooy président bi statement am bu mu defoon Buffer Zone ak defaat na ko Ebo Town, fu nga xam ne dafa taxaw mi ne boy si partem nañ def lu leen neex, nguur bang seen gannaaw. And tey dama bugg a condemn wax yooyu. Dëkk bi luñ bugg a mooy jaama. Suñ mbokk yi ñi ngi all political party, NPP suñ mbokk lañ, suñ xarit yang fa, suñ anti yang fa, suñ maam yang fa, and vice versa. Dëkk bi dafa daw ndaw, ñun ñëpp ñoo bokk, Gambia benn la. So nañ try ñu jaamalante. Politique moom xalaat yu utee la rek, wante jarut xeex, jarut xëccoo. Tey jëkkëri jabar ñi ngi dëkk benn kër, ñi ngi support different party, comme football team rek. Waaw, comme ñu ngi leen di xelal ne advice boobu na ko NPP militants yi reject. Du advice bu baax. Di leen wax ne ñun ñëpp benn lañ. Man Talib Bensouda bugga naa ñun ñëpp ñu nekk benn. And man suma winee, naa leen saaf comme nu ma saafee UDP and any other Gambian.
Lord Mayor, this is a very serious allegation.
It is not an ugly allegation.
Yes, Just allow me talk.
it's a fact.
This is a serious allegation. As for us, we will take it to be allegation.
Yeah.
Have you any concrete proofs to this incident? Because we've seen the government counter the statement released that Talib's flyer was brought down by the army. And again, I'm sure they will come with a counter to this again. Have you any concrete proofs?
First of all, the army bringing down my poster is not an allegation. It's on video. That's why I say it's a fact. Lu am, luñ record, luñ gis. Army bi tam denyuñ ko. Admit nañ ne ñooñu ñoo wàccee poster bi, wante not on their command. And distance nañ seen boppa from such acts. Because acts yooyu mu ngi ñoo remind dictatorship bu ñun ñëpp daw, bu tax tey ñu fal kuy président Adama Barrow. Kon dañu war a moytu torop. Fii àddina la, place dafa temporary, alal dafa temporary, because ñëpp dañoo dee. So warut a jaral nit ñi ñu yaaxa suñ dëkka. Démba bu gaay tear gas gaay, it's on video. The videos are circulating. When they are arrested at Majum Estate, ñu handcuff leen. Xalaatal civilian, political civilian di handcuff keneen, sakatuma si business yi kuy suñ président. Loolu lu ñaaw la. Then police yi tam maa ngi leen di advice, because keroog bu président doon wax mi ne xawma IGP mu ngi si rally bi, mu ngi ko advice mu support youth sami. First of all, su fekkee dafa demoon si rally bi, IG warut a attend benn partisan programme. IGP state event rek la war a attend. IGP should not be a partisan person. It's for everybody. Just like nu mu fa nekkalee NPP, noonu la fa nekkalee UDP and all Gambians. Ku bokkut party sax, you should be there for them. Then lu gën a interesting is when they came to arrest the individuals, they did not arrest members of both parties. They only took our UDP youths. Four of them are right now at the PIU office. So we are demanding that they are released, allowed to go vote and go back to their houses. Suñ amut evidence or charges, let them release us. Let them release the youths. Kon maa ngi ñaan ñëpp nañ dal. Li yëfi liggéey réew la rek. Jarul xëccoo, jarul xuloo, du yëfi tribe.
Do you know On what grounds these people were arrested?
du yëfi diina. I know they are detained on no grounds. On no grounds. Suñ lawyer bi dem na fa, there's no grounds. And naka nga arresté nit as a civilian nga handcuff ko? Why would you have weapons?
We even have a feeling that maybe the police are part of that operation. So lu ma ñaan rek, nañ dal. Dëkk bi dafa tuuti, yëpp ñoo bokk. And tey many people claiming to be NPP, which is the newest party, were once members of the opposition. So bu ñu repeat mistakes of the past, ndig dañu bëgg a am place rek. Su dëkk bi waree taakam, kon man Talib bëggaatuma place yi mayor, ma nekk civilian, dëkk bi am jaama. I think ñun yëpp loolu la ñoo ñaan. So maa ngi ñaan youths yu nga xam ne ñooy NPP, di ñaan youths yu nga xam ne ñooy UDP, di ñaan Gambien yëpp. Election la rek, yëfi tànn njiit la pour agenda dëkk bi, ñu make sure ne ñu limit ko to that. Suñ paree ñu dellu suñ communities, ñu jàmmalante, ñu bennoo. Lii laay ñaan ñëpp.
Okay, Mayor, one of your opponents accused the National ruling party, National People's Party, of violating the IEC, you know, campaign, you know, ethics. Do you encounter so? Because he said he has visited three venues where NPP were holding meeting when they're supposed to go out. Do you encounter such?
Of course, there's been many reports. Some there's video evidence. Some, I think, it's been public information. The day the head of state went to Dipakunda, there was no campaign itinerary for NPP at Dipakunda. They were supposed to be at Serekunda Central. And they had a rally and program at Dipakunda. It is a blatant disregard of IEC rules. There was another incident on video where they set up in Serekunda when they were not supposed to be in Serekunda. So what we are asking is the government or the party that is in power should actually lead when it comes to rule of law and governance, so all of us can also follow. But if the party in power is advocating for disregard of these rules or advocating for civilians to take the law in their own hands, how about the opposition? And imagine what our children are learning from all of this. The saddest thing about this political back and forth is the lesson we are teaching our children, that if you have a different idea from somebody, you have to fight them. This is a sad case for our country. So I am discouraging everybody from such acts. And if the president is to listen to me, I'm advising that let him lead us based on unity, peace, and progress.
Based on unity, peace, and progress. When this happened, Lord Mayor, did you blow the whistle to the regulatory body, which is the IEC? If yes, what was their response?
Yes, the officers that are responsible to represent our party have reported all matters to the IEC, et cetera. And they always say they will work on it, although we don't see any results. I myself have tried to reach the IGP, I could not. I tried to reach the commissioner of PIU, I could not. So definitely, we want a government for all. We don't want a government that tries to serve one party or one section of society. We want the president to lead all of us on fairness and equity. When elections come, let people sell their agendas. We also have so much video evidence of their militants giving money to people, sitting with bags of money in corners, trying to corrupt people's vote. These are all terrible things that are happening in the Gambia, and we would love for this to stop.
All right. Thank you so much.
Thank you so much.
Ok, m baadiŋolu, comme ali be ɲaameŋ teŋ, saayiŋ teŋ Talib la kartoo fayi le. Ali ye a moyi a ye kumakaŋolu meŋ fo. Bari a ye serious allegation le ke jaŋ ko NPP nkoolu ye moo doolu le muta. NPP la ko civilian le mu, i ye moolu muta, i ye arrest and i ye tear gas, i ye hand over to the police. So ɲiŋ mu serious allegation le ti, comme m be bula la noŋ.
Yow mi journaliste mun nga ko jàppee allégation parce que newuloo fa woon, am nga ci droit. Waaye moom mi ko wax, boo gisee mu wax ko, dafa nekk lu déggu ci moom, lu ko óor la, lu mu xam la. Te li ñuy wax nii yëpp amut lu ñuy laam-laamee. Xam nga lu ne fànga, Olof daf ne jarut jixat, parce que li gaay di def, nit ñaa ngi ci teg seen bët. Ñu ngi ci vidéo. Fu mu nekk nii, we're in the age of social media. Ñëpp a ngi am seen téléphone, ñëpp a ngi am seen mobile, seen iPad and everything else, seen recording device. Mboolem luy xew, nit ñaa ngi try di ko record pour gis evidence. Parce que fii, ñi def lu bon yi, njuuj njaaj yi, seen ñaareelu tur mooy fen ak tapale ak sos. So nit ñi buñ xamee loolu si ñoom, mboolem bu ñuy jëflantee ñoom, dañuy make sure ne ñu ut niñ ko amee evidence pour ëllëg ak sibir. So mboolem li fi Mayor Talib Ahmed Bensouda wax, loo xam ne la lu tegu ci taabul bi la, loo xam ne la boo ne anam ñu ne la mu ngi nele, boo ne fan la ñu ne la fële nele la. So amul dara loo xam ne ay sos la or anything else.
Apart from lu mu wax noonu, yow da nga doon ànd ak Talib the entire campaign process. Am nga loo xamante ne gis nga ko te si sa own gis-gis jaarut yoon? Have you seen or witnessed any?
Well, li mu fi wax yëpp, man koo dëgëral ne jaarut yoon. Wan baana boo xam ne ay doomi Gambien ñu am seen programme, seen lamba, parce que ñi yëngu ci lamba ay Gambien lañ. Dëgg la, dañ leen tegee boor, faale wuñ leen, waaye moom dafa ñëw mu fesal leen, feeñal leen, faale leen, yëg leen, di def alalam ci ñoom. Soo su nekkee ne kontaan nañ si moom, ñu tuddee ko lamba, aj seen baana foo xam ne ñoom fa lañ dëkka, kenn amut right pour wàccee ko. Te ci liñ ne nit ñi nekk di wax li ne Lamin Cham moo oo police yi, soldat yi ne leen ñu wàcce ko parce que président ba nga fa doon ñëw. Loolu Lamin Cham NPP, mu ñu nekk NPP. Loolu óoruñu parce que fekke wuñ ko, waaye li ñu óor ba óor, soldat yi ñi nekk ci uniforme ak seen moto dem nañ wàcce ko, mu ngi ci vidéo, mu ngi ci nataal, loolu óor nañu. So loolu jarut laam-laame, te loolu loo xam ne la warut, dafa ñaaw. Boo gisee ñu wàcce ko, su doon ne kanami Adama Barrow moo fa nekk, duñ ko wàccee. Su doon kanami Sidi Cissé la wala Bakary Badji, understand nga, wala Ibou Faye, duñ ko wàccee. Waaye boo gisee ñu wàcce ko, Talib Bensouda kanamam moo fa nekk, te loolu ñaaw na, ñu ngi koy ñaawlu di wax ne loolu waru fee nekk. Nga jógee foofu, démb rek bi ci gën a ees fi Gambie bi kenn moomu fi. Yes, campagne tëj na, waaye ku ci nekk Gambie nga, bu la neexee nga jóg from te 7 o'clock ngay wóor ba 7 o'clock, sa droit la. Su dee am nga kàttan bi, am nga sañ-sañ bi, am nga doole bi, kenn amul right pour taxawal nit ci mbedd koo xam ne nekkul di def njuuj njaaj lu bon naan ko loo fee def. Comme que yow am nga sañ-sañ pour nekk fa, keneen am na sañ-sañ pour nekk fa. Ñu ngi dox suñ dox, ñu tasee ñun si yoon bi ne waruñ faa nekk, te ñoom ñu ngi fa nekk. Waaye parce que dañ xam ne dañ gis seen njuuj njaaj biñ nekkoon, ñu ngi dem oo nit ñi, crowd yi guddi Yàlla boobu ay 2 o'clock ak seeni xaalis, di leen jox ay xaalis. Ñu gis leen, betta leen, loolu naxari leen, ñu oote waatin, understand nga, ay nit, ay man ci man suma gis-gis mooy ñooñu nekkuñ civilians, parce que civilians amuloo right pour téye naka pepper spray yi mel ni fire extinguishers. Loolu is only has to be with the law enforcement people, and yooyu la gaay amee. They threw those things on us inside our car. Ñu ngi amee ay handcuffs right now nii, suñ ñeena xaleel ñu ngi si seen loxo, ñu handcuff leen, yóbbu leen Majum Estate, dóor leen foofu noonu. Paaraay seen boppa ñëw ne leen bàyyi leen, ñu bañ. Njaga si boppam, Njaga Saane moo taxaw ne du leen bàyyi. Mu xëccoo ak paaraay foofu, paaraay dugga seen moto dem, mu ne du leen bàyyi. Ban sañ-sañ la Njaga am ak ban doole la Njaga am pour amee handcuff, handcuff doomi jàmbur, dugal ko biir Majum Estate foo xam ne président bee ko moom, dóor leen ba ci suba si ñu jël ñooñu noonu yóbbu leen si police station bi parce que ñu ngi try pour cover. Loolu Gambian bu nekk moo ko war a ñaawtu, Gambian bu nekk moo war a taxaw ne loolu du warut. Amut nag foo far, mun ngaa nekk NPP, waaye war ngaa wax ne ñaawtu na, parce que ëllëg yéen mun ngeen a génn ci parti boobu kenn.
Baadiŋolu, Gambia Talents lem again, nte le Sir Tidiane Fall. N fele ali ye Latrikunda German. Latrikunda German jaŋ duŋ, polling station saba le be jaŋ. So, m be meŋ ke la daal, m be taamaŋ taama la jaŋ fanaŋ, niŋ moo doolu ye kacaa, aniŋ IEC la officials olu, aniŋ party fanaŋ agents olu, meŋ mu i la representative olu ti, ka kuwolu jiibee jaŋ a be ɲaameŋ. But niŋ i ye a jiibee, it's just like, niŋ i ye a compare to the last elections, meŋ mu the council elections, it seems like ɲiŋ ne moo fanaŋ be siyaa la wo ti. Mbokk yi, su nekkee nag ñu seetaan, tey ñu ngi nii fii nii Latrikunda German si local government election bi nii di chairmanship election bi si KMC. Ñu taxaw mooy di Pa Modou Mbow, APRC Noto Alliance ak UDP Talib Bensouda ak NPP Bakary Badji. So fu mu nekk nii nag, ñu ngi nii Latrikunda German. Foofu nag, gis nañ fi nit yi génn si nañ, nit yi ñu ngi sànni. Fu mu nekk nii gis nañ fi nit yu bari ñu ngi sànni. So moo tax nañ waxtaan ak nit yi foofu noonu. Salaamaaleykum, sister, na nga def? Ok, kooku moom daw na. Nanguwut nag. Ay, dinañ waxtaan ak party agency, comme like NPP gars seen party agency ak UDP, ñu waxtaan ak gars yi, laaj leen daal. Allo, sister, na ngeen def? Yéen ban parti ngeen represent?
Independent. Pa Modou Mbow. Ok. So yow naka nga gisee election bi time bi?
Election bi moom mi ngi dox de.
Mu ngi dox.
Waaw.
Ñu ngi ñëw sànni.
Waaw, ñu ngi ñëw sànni.
So ban yaakaar nga am si election
bi? Am naa yaakaar tamit. Waaw.
Ok, dégg ngeen ko, kooku moo nekk representative independent candidate Pa Modou Mbow, APRC Noto Alliance. Moom it gaaral na, wax na ne election bi daal nit yi ñu ngi génn si ñëw di sànni si carte. Mbaadiŋolu, niŋ ali be n jiibee kaŋ hani saayiŋ Gambia Talents TV le mu. M be ali Latrikunda German, Latrikunda German, Latrikunda German janduŋ police station saba le be jee. Waaw, auntie, na nga def? How are you doing? Are you representing a party or you are
No, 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 I'm not in a position I'm just an observer.
to talk to? Yeah, okay, thank you. He's just an observer. But as an observer, you can have something to say.
No, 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 we are not permitted to discuss anything.
Anything, okay, thank you. Ali ɲaa be a la ɲaameŋ, mu election observer ti, but a ko itolu la luwaa maŋ a yitandi puru i ye diyaamu. Maybe niŋ IEC faŋ na mandoo be diyaamu la jaŋ. Hello, uncle. Na nga def? Yaa ngi cool.
Yeah, fine, thank you.
Naka nga gisee time bi, election bi, the turnout?
Turnout is good. I think so.
Yeah. So compared to the last election?
No, this one is better.
It's better. Yeah. Okay. Thank you. Okay. Huh?
Kumba Keita.
Kumba Keita.
Waaw.
Yow it sànni nga?
Waaw, sànni naa ba pare.
Naka gisee sànni karta bi?
Yàlla dina ñëw, ñëpp dinañ win su neexee Yàlla. Dina win. Waaw. Kontaan naa trop, kontaan naa.
So lan nga am pour wax ndaw yi, because yow gis nañ ne léegi nit yi duñ dee ñëw sànni karta.
Waaw. Ndaw yi dañ war a génn sànni, parce que doomi réew mi lañ, dañ war a jóg toppatoo sànni yëpp mu paas. Ñun fi ñu nekk mag lañ, waaye ñun ñëpp doomi réew mi lañ. Waaye ndaw yi dañ war a góorgóorlu bu baax, ñu sànni carte.
Waaw, mais xam nañ ne, gis nañ ne yow sa age bi, xam naa ne yow bokk nga si ñu doon sànni depuis time yi Jawara. Yow gis nañ fii ñu ngi ñàkk koo xam ne nii, ku di OJ Jallow. Lan nga mën a wax si OJ Jallow?
OJ Jallow, depuis time yi Jawara laa xam affaire am. Ku baax la. Yal na ko Yàlla xarit àjjana. Toppa nañ ko. Ku mun a def politique la. Nit ku baax la.
Foog nga ne ndaw yi lan lay mën a jàng si OJ?
Xanaa baaxaayam ak mu ngi téye fi mu téye rek. Waaw, loolu rek laa mun a wax. Ku baax laa ko xamee, te baax laa ko gërëmee.
Léegi
ndaw yi dañ war a téye ni OJ defoon, ñu def noonu, toog téye réew mi. Loolu rek la.
Ok, jërëjëf.
Waaw.
Sangene.
Tur bi naka?
Abdou Karim.
Abdou Karim. Yow tam sànni nga?
Sànni naa si jàmm.
So naka nga gisee sànni karta bi?
It was okay. Amul benn problème. So nit yaa ngi fi, ñu ngi sànni leen si jàmm. Ñëpp a ngi am, ñëpp a ngi dem ak a ñëw, xam nga. At least affaire yi baax na. Ma ko gisee nii moom.
So foog nga ne lan ban solo la am pour ndaw yi génn si sànni karta?
Waaw, dafa important bu baax a baax a baax. Fu mu nekk nii, dëkk bi nu moo demee nii, ndaw yaa ko yor. So ku nekk war naa génn, at least nga wax, soo mënta wax, nga sànni karta mu waxal la. So sànni karta loolu moo tax mu important. So lii suñ dëkk la, ñëpp war a ñëw taxaw ñu liggéey ko, ñu seet nuñ ko liggéeyee mu dem si kanam. So yeah, loolu tamit important na bu baax ndaw yi génn si, ñu contribute.
So yow lan nga bëgg a wax loo xam ne laajuma la?
I think we should do better. So polling fii, dëkk am nañ chair, waaye kër am na, waaye dañ ko gën a war a organise mu gën a baax, mu passé lii.
Ok.
Yeah, because am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw, dañoo jël moto la ñoo jël, ñooñu first car la, ñoo ñëw nañ, vote nañ, waaye soo ñëwee tamit at least nga mu gën a better than luñ tabax fii nii at least. Yeah, waaye anyway, you can complain, you can say much. Lii la, fii la suñ doole em, so lii la gars yi afford.
Ok.
Yeah, waaye yal na Yàlla defal jàmm nag, yal na doon jàmm.
Ok.
Yeah.
All right, thank you.
All right, thank you.
Auntie, fii loo fi indi?
Dama ñëw as an observer from National Human Rights Commission, fa laa jógee.
Ok. So yow fu mu nekk nii, lan mooy sa observation?
Well, the turnout is very low. It's very low turnout bi. Nit ñi génnuñ pour vote, xëy na ci kanam nit ñi génn vote. But the turnout as so far is very low. People are not coming out. Xëy na dina ñëw after.
So soo ñëwee tam si rights yi candidates yi, do you think that IEC respect na all the candidates, their rights and the people that are coming to vote?
Yeah, people, as of now, it looks like everything is calm. Nit ñaa ngi dugg di sànni. Sooluñ kenn anyway, ci li ñu observe. Waaw, ñu ngi jox nit ñi seen rights, ñu ngi vote. Ba pare, amuñ benn problème bu am ak buñ fi nekk nii. So So far, so good as of now.
Okay, thank you, Auntie.
Thank you so much. Okay.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Tamsir Kane. Élection bi, man ni ma ko gisee, jàmm rek mooy am. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm bi gën a sax si réew mi. Élection bi commencé na si jàmm, te dina jeex si jàmm, te dara du xew. Maa ngi ñaan xale yi nag, ku nekk soo wootee ba pare, nga toog sa kër, loo dégg rek nga jëlee ko noonu, nga xam ne Yàlla noonu la ko tuddee. Ñun dañuy woote rek, waaye Yàlla moom fal na ba pare. Ku muy fal, fal na ko ba pare. Waaye du tere nag ñu ñëw sànni carte. Loolu la ñu Yàlla santaan, su élection amee na ngeen dem sànni carte. Waaye moom dafa fekk moom fal na ba pare. Yàlla na si Yàlla def jàmm. Ku fi mënta falu tamit, Yàlla na Yàlla defal jàmm, te mu nekk ku bugg a réew mi, kuy liggéeyal réew mi, mu bañ a def xaajale. Loolu rek laa am lu may wax.
Daal gis nañ ne yow kilifa nga, te xam naa ne yàgg nga sànni karta, waaye gis nañ ne fan yi am na koo xam ne kilifa la si Gambia fii, te xam ne dafa siiw si politique, kii di OJ Jallow, mu gaañu. Yow foog nga ne nit ñi wala xale yi ñuy dugg si politique, lan lañ mën a jàng si OJ?
Li ma wax si OJ, man OJ suma xarit bu baax la, suma mbokk la, suma xarit la. Dëjam bi ni ma ko waxee sax gën naa yëngal suma xol bi. Gambia ñàkk nañu loo koo xam ne pour ñu amaat ku mel ni moom dina difficult de. Parce que dafa nekkoon nit muñukat. Amul lu mu dajul si àdduna, amul lu mu gisul si àdduna. Te yëpp muñ na ko ngir dimbal réew mi, liggéeyal réew mi, bugga réewam. Moom OJ. OJ Jallow, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla nañu Yàlla may tamit ku ko mun a remplacer si réew mi. Barke Salaatul Fatiha. Loolu rek laa am lu may wax
foofu. Jërëjëf waay.
Good afternoon.
What's your name?
My name is Joseph Sise.
Joseph.
Yeah.
Joseph, what is your role here?
I'm the presiding officer.
What is your observation about the elections in terms of turnout?
Better than the councillor. Yeah.
So, is it that people are observing the rules properly?
Yeah, we have a little bit of issue in the morning.
Okay.
But we solved it within ourselves.
What was the issue?
It was only the this thing, polling, no, party agents that wanted to bring confusion here. So because they want the party agents, they want their agents, because each one should be in like this table. So, but it was, we do it normally, but it was a little bit of misunderstanding. Some agree, some didn't agree because of, they said that because of each party they send two people. The one should sit in the table, the other one should sit at least a distance. Yeah, but they didn't see it like that, and it started this thing, a little bit of confusion. But thank God, everything went well. We resolved it among ourselves. Yeah.
So hope ne loolu jeex na léegi fu mu nekk
nii. Waaw, jeex na, jeex na, jeex na. Yeah.
Thank you.
You're welcome.
So do you have anybody who is representing the UDP here?
Walaikum salam.
Kiyama, ite too?
Nte too mu Aliou Yero Bah le ti.
Aliou Yero Bah.
Haa de.
Aliou, muŋ ne sii jaŋ?
Nte naata election duties le la.
Election duties.
Yeah.
I ka jumaa represent, IEC waraŋ?
N ka UDP le represent.
UDP.
As their coordinator. Yes.
So far, how is your impression about the turnout?
Yeah, I'm a little bit impressed more than councillor taa ɲiŋ.
Okay.
Because moolu bi naa kaŋ ne domaŋ domaŋ, but somandaa, it was a bit groovy than saayiŋ a be teŋ ɲaameŋ. Bari ŋa a loŋ moolu fanaŋ ɲiŋ waatoo kono i be i la suuloolu le topatoo la. Most of the people are willing to come out pur i ye naa voting la pur mayoral election o ɲiŋ.
But ali maŋ any difficulties soto saayiŋ teŋ?
As yet, no. Kabiriŋ somandaa, as yet, things are working peacefully. Moolu bi naa kaŋ domaŋ domaŋ, kuwolu bee be calmriŋ, security bi jaŋ. Xam nga, moo bee be a la duty ke kaŋ perfectly.
So IEC fanaŋ na karoo la, ko kuwolu fanaŋ bi taa kaŋ a ɲaama?
IEC, definitely, ŋa miŋ je jaŋ at this moment, foloo, kuwolu bi taa kaŋ normal. Because i niŋ agentsolu be ɲoo moyi kaŋ, kuwolu bi taa kaŋ normal, niŋ agentsolu maŋ miŋ understand, i ye i ɲininkaa. And then also, as a coordinator, m be both stream supervise kaŋ. Ŋa a je le ko niŋ a tara difficulties be daa wo daa, n ka taa le ŋa diyaamu i ye. Ŋa a fo i ye ko ali kana rush moo too kiloolu la, because doolu bi jee i la jiibeeroo maŋ tariyaa pur ka moolu toolu tick.
So, and then also they cope with that. I am very happy with that. Yeah, definitely.
Okay, thank you, sir.
Thank you very much. Thank you very much.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
N keebaa, ite too duŋ?
Nte too mu Omar Sakho le ti.
Omar Sakho.
Yeah.
Ok, muŋ ne ye i sii jaŋ?
Nte mu NPP le taa agent o la. Mu agent o le ti, NPP la agent o.
NPP le taa agent o la, fo ite mu NPP la agent o?
Nte mu NPP la agent o le ti.
Ok. Yeah. So far, i ye election o ɲiŋ na kuwolu jiibee ɲaadii?
Election o ɲiŋ, a be taa kaŋ kuu ke le nak. Turnout o ɲiŋ wo le be hafta, a hawata ka poor le domandiŋ, bari ate le fusiyaata sunkarta ɲiŋ wakati. Bari m be jikiriŋ ne ka a fo maybe ɲaato domandiŋ two santo maafaŋ, inshallah, turnout o be beteyaa la.
So, i la jeeroo to, kodi kuwolu be taa kaŋ ɲaama ka bo IEC la karoo la aniŋ parti doolu fanaŋ na karoo?
Yeah, right now, teŋ turnout o ɲiŋ, parti doolu la karoo la aniŋ IEC, i be i la dookuwo ke kaŋ ɲaama le. Yeah, kuwo be taa kaŋ ɲaama le. Yeah, inshallah.
Okay, thank you.
Okay, ala baraka baake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Jàmm rek.
Tur bi naka la?
Aïssa Sané.
Aïssa Sané.
Waaw.
Aïssa, lan moo la indi fii?
Dama ñëw pour represent independent candidate.
Independent mooy kan?
Mooy Pa Modou Mbow.
Ah, ok, APRC Noto Alliance.
Waaw.
Ok, yow naka nga gisee election bi time bi?
Well, it's going smooth because people are voting wisely and carefully. Come, like, we are not facing much difficulties.
Yeah. So now we are not facing much difficulty. Do you have any difficulty so far? Encounter any difficulty?
No, not really.
Not really.
No.
So how is your observation about the turnout?
Well, it's going great, and I just hope for the best.
For the best.
Yeah.
Okay, thank you.
You're welcome.
Mala baraka.
Waaw, waaw, waaw.
Seku.
Seku. Like, Expect Mane.
Mane.
On Monday.
Mane, muŋ ne ye i sii jaŋ?
Nte, I'm a UDP agent.
You are an UDP agent?
Agent, yeah.
Okay. So, so far, how is your observation about the election?
Observation kan, you know. Yeah, yeah.
Kul ɲaadi, a kulta ɲaadi?
No, comme turnout o ɲiŋ, maybe wo le hala do, wo le hala doolu ta domandiŋ, you know. But moolu ye a expect ɲaamiŋ. A be kuliŋ ne fo. Yeah.
So, ali maŋ any difficulty soto so far?
No, ntelu niŋ IEC kaŋ, ntelu niŋ gaalu ŋa ɲoo understand. Since during the, how to call it, council election time o ɲiŋ. Niŋ gaalu ye ɲoo moyi le, n deegoota le. So this time fanaŋ. Because this time le faŋo ŋa lafita niŋ gaalu ye naa deegoo. Because of ɲiŋ doroŋ, moolu maŋ ɲaŋ na caahaŋ na. Because ɲiŋ mu mayoral faŋo le. So ɲiŋ ŋa niyo bee le laa jee. So by all means.
So ali ye muŋ deegoo siifaa le ke, muŋ agreement siifaa? Atelu niŋ IEC ye muŋ deegoo siifaa le soto jaŋ?
No, no, no. A maŋ ke niŋ gaalu maŋ deegoo soto, comme n lafita le comme kuu wo kuu bi taa la, a ye taa through. I ka n feel le.
Okay.
Yeah, lafita
And they are complying.
Lafita le niŋ ŋa miŋ fo, i ye miŋ fo moolu ye, ŋa make sure daal a ye tara jee. Yeah. So nte lafita wo le la, niŋ gaalu teemoo Inshallah, nte lafita wo le la de.
la. So are you sure UDP be win?
Yeah, ŋa hope soto de. Nte maŋ sila, nte maŋ sila gaalu la. Nte ŋa hope soto n na party la le.
Muŋ ne hope soto?
Nte la stream o, during the fonko time o ɲiŋ, during the council time o, ŋa i lepa jambil to. So this time fanaŋ n maŋ sila, you know.
But i ye a miira council niŋ ɲiŋ bee ye a fata
le. Yeah, wo fatata le. But I'm hope sure, inshallah, by the grace of Almighty God, m be duuma la le.
A be duuma
la. Yeah. Okay. I be duuma. Duuma. Ntelu be santo.
Thank you, man.
Inshallah. Baraka
ya. Baadiŋolu, niŋ ali be n jiibee kaŋ, saayiŋ m be ali Dipakunda Ward le. Dipakunda Ward, jaŋ Latrikunda Sabiji constituency. So m be wo le to daal, ɲaa be ali to ɲaameŋ, polling station bee yeleta le, anduŋ moolu fele be kartoo fayi kaŋ, there is no difficulty. Bari jaŋ daal a ka munta moo maŋ siyaa jaŋ ko council election o biriŋ ntolu naata jaŋ, ŋa moo meŋ tara jaŋ, moo wo moo tara jaŋ. Bari moolu ye a yitandi n na ko, for us now, you know, they are satisfied with moo meŋ amount o ka naa. Mero, kana sila, assalamu alaikum. So ali ɲaa be ali to ɲaameŋ, so saayiŋ teŋ m be tilibuloo le kono, just 12 minutes after 12. Saayiŋ teŋ, moo meŋ ye kartoo fayi jaŋ, ŋa a loŋ ko amount o ɲiŋ a siyaata le. Ala baraka baake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Man Tobaski Sibi.
Tobaski.
Yeah, nominated councillor for transport.
For transport.
KMC.
Ok, Sibi, naka nga gisee so far election?
Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Election bi so far, alhamdulillah, nit ñi génn si neen sànni si, comme niñ ko yàgg di expecté, election su amee si biir dëkk bi. Alhamdulillah daal, waaw, yaakaar am na. Waaw, because nit ñi génn si neen, it is far, far, far different from the local government elections for the councillors bi nga xam ne moo mujjee passé. The turnout was very, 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 very poor.
Even soo seetee starting voting process bi, like from 8 o'clock dem 9, 10, soo gisee atmosphere bi then, last month, 15 April, nga seet tey atmosphere bi from 10 o'clock, sorry, from 8 o'clock dem 9, 10, 11, fii du dee mel nii. Soo xoolee fii moto yi sax pour ñu romba am problème la. Te gis nañ si suba si rang yi, nit ñi ñu ngi doon rang. Te ñun suñ local government election si council si loolu amutoon. Waaw, rang bi amutoon. So this time around gis nañ rang bi si suba bi, li ko dooree 8 o'clock dem 9 ba 10 o'clock nit ñi ñu ngi rang. So loolu daf laa won ne nit ñi, mayoral election si sax lañ gën a ormal ni ki councillors election si. So turnout bi is very high.
Ok, gis na ne yow taxawoon nga and nga lose, waaye nanguwuloon results yi.
Waaw, xam nga tamit election yi ne la process la. Loo gis tamit process la. Understand nga? Yow mi nekk journalist tey, li nga def ni process la. Da nga xëy ki taal caméra am, nga on sa mic, nga ñëw si di topic of discussion. So election tamit noonu la dee demee. Understand nga? Process la. Suba bi nit ñi dañoo ñëw, nga make sure sa polling agency fekkee neen fi ñu ubbee drums yi, nga jël serial number si. Understand nga? Nga jëlaat closing serial si, make sure ne drums yi ñu ngi empty, nga tëj ko with the serials, jël serial details yi, then process bi mu start. So despite all that, ñun tam dañ am election observers, different from the bi nga xamante ne they are normally from the international community or NGOs, UNHCR, and the independent electoral observers, ñu observe process. So ñun tamit as a party, dañ dee am suñ own party election observers yoo xamante ne ni dañ dee ñëw pour observe process bi, ndax it is transparent, ndax the Independent Electoral Commission, whether they are transparent or they are not transparent. So da nga gis ne election boobu noonu passé, gis nañ ne li doon happen fii, the same problème boobu moo nekk di happen at fii nii. You understand what I'm talking about? Yaa understand? So da ngaa gis ne di problème si lapse si mooy lan? Mooy da ngaa gis ne nit ki dafa ñëw vote, ngay won nit ñi ne yow you are part of the ruling party, nga toog 2 meters away from polling station bi ne da ngaa campé foofu pour induce voters yi. So ñun UDP duñ def loolu, DOI duñ def loolu, APRC duñ def loolu. So why is it that a single party moom mooy ñëw vote ba pare, ñu tànn seen ay group of vagabonds ne dañoo ñëw toog si benn side pour induce voters, amee seen baggi xaalis di bugg a jënd carte yi o di bugg a induce electorate si? So loolu noonu yëpp, the same system bi happen noonu, moom moo nekk di repeat. So du ñàkk yaa ngi dégg coow bi léegi si beneen side bi, si boori gaal bi. Waaw, seen gars yi la, seen campaign manager bi am koo xamante ne ni, like, I can say, they are part of their heads within the region. Ñoom ñoo toog noonu, ñoo sànni ba pare toog si gannaaw tent bi, less than 2 meters away. Nga ne da nga faa toog doo jóg, yaa ngi toog sa baagi xaalis, for what reason? Moo tax ñu ñëw boole leen ak police pour police ñu ekkiti leen. Ku vote da nga war a ñibbi sa kër. Understand nga? Then ñi nga xamante ne they are the electoral observers, they can monitor the process. Understand nga? APRC am nañ seen nit ñu ngi mobile. Suñ gars yi ñoo sol reflectors yi, yaa ngi leen a gis, ñu ngi all over, ñu ngi observe process bi. So ñun lu nekk di gis mooy jël leen seen moto yi, dugal si xaalis, taxaw si boppi koñ yi, ku cross ñu alert la, nga ñëw ñu jox la xaalis na la si fas bi. So the same system boobu moo nekk di wër, te duñ leen ko bàyyee, fu ñu taxaw dinañ oo police yi ñu génne leen fa su ko jaree. So the same system boobu noonu moo fi nekk. So man li ma urge to the public mooy foog naa soo gisee election mu dee am, process lañ war a nooma. Moo tax ñu dee am time pour campaign, ñu dee am time pour ñu stop all process, mooy resting day bi. Then day election jot, ku nekk nga def li nga war a def, nga toog sa candidate si toog seen kër, ñu war a jóg sànni ji, dem sànni ji. Waxtu compter bi su jotee, ñëpp ñëw taxaw, ñu compter, ñu xam kan moo win, coow li jeex. Waaye su fekkee ne nit du campaign wala amul agenda, amul programme, baagi xaalisam la yore, day election yow nga campaign ak nu campaign métier, benn nit toog si benn corner bugg a decide yow lan mooy happen si election si. Foog naa that is not independent, that is not transparency.
So and loo wax ni is a serious allegation.
Not an ok.
So yow mu, waaw, Waaw, ñun for us, ñun dañoo ko mën a jàppee ne allegation la because ñun fekkee guñ ko.
It is something which is happening.
So ndax mun nga ñëw wax ñoo xam ne ni ñoom ñoo si involve?
Non, mun naa laa wax ne Pa Modou Diop mu ngi toog fële, Njaga yàggu fee jógee ak motoom bi. Dégg naa ko muy wax gars yi ne xaalis bi ngeen amee woon dafa jeex, naa leen yokkal xaalis. So loolu rek daf laa woon ne how incapable they are, how incompetent they are. So nguur bi doxalee noonu, ñun suñ lopitaan yi amuñ garab. Soo ko seetee suñ maternity ward si tontu na xaar Yàlla. Nga jël benn candidate nga jox ko 20 million dollars pour campaign, jox nga ko sa councilor si 29 million 750,000 dollars. At the end of the day, ñaata candidates nga am KMC? Daf laa woon ne rek waa KMC.
Ndax yëga ngeen IEC loo xam ne mu ngi happen ni?
Man dem naa seen presiding officer bi, wax naa ko ko. Ki nekk fële, ki nekk fii, ñi nekk fii ak ki nekk fii. Ñoom foo yëpp approach naa leen, ma explain leen what is going on. Ne leen su police yi jógut ñu génne leen fi, di leen daanu seen kaw, te loolu dafa indi problème. So balaa loolu di am, dañoo stop voting process bi su fekkee gars yi move. So police yi suñu leen fi indee, nekkul ne pour provide security to the, how to call it, to the table. It's for the transparency of the elections. Suñ gisee koo xam ne da nga ñëw, da nga vote, bëgguloo dem, Ñoom ñooy make sure ne nga sori station bi, mun nga dem 100 meters away, nga campé, nga teg sa ataaya, loolu sa problème la. Waaye fi ñoo area bi ñoo voté, ñun ëpp nañ nit, ñoo leen ëpp nit, waaye duñ def loolu. Because time bi ñoo war a convince nit ñi, def nañ ko through the electoral process, mooy time campaign period bi, campaign neen, seen leen suñ agenda. Tey dañ war a ñëw, ñu make sure ne am transparency am na, nit ñi ñëw sànni karta, kenn bu mu leen induce, then Gambia jëm ca kanam.
Ok, thank you.
Yeah, thank you very much. Thanks for the interview.
Tudd?
Maa ngi tudd Sehu Sanyang.
Sehu Sanyang. Yow yaay nekk kan?
No, man, I'm just an electorate. Dama ñëw pour sànni karta rek.
Ok, ban parti nga nekk?
Actually, you know, du ma ko disclose daal si in front of the TV, waaye man si coalition bi laa nekk, coalition government bi. NPP APRC.
NPP APRC.
APRC, exactly.
Waaw, ok, gis gars yi ñu ngi koy kaas fii nii, loo xam ne nii ñu ne am na ñu sànni karta ba pare taxaw fii nii di wax, yow la nga wax?
Non, waaw, loolu moom dëgg la, you know, xam nga léegi-léeg mun ngaa sànni karta rek nga taxaw di discuss ak sa partner. I mean, I don't think there is anything there. Waaye am na ñoo xam dañ indi woon fi baraada teg di ko di him. You know, ñu bugg a move ñale ba pare ñoo ñu nekk di him ataay, you know, they don't want to move them, which was not fair. Loolu moo indi woon coow bi. And they are in different
parties. Wax ne ñu him ataay noonu dañ leen jox xaalis ba dañ ñëw di leen laaj ne xaalis bi su jeexee ngeen contact ñu waat, indiwaat xaalis.
Non, loolu amut sax. Loolu is a fake story. Maa ngi dégg ki nga doon interview noonu, bëgguma tudda turam bi sax, waaye maa ngi dégg mu ngi wax loolu.
Loolu interview mooy Tabaski, Tabaski
la. It's a fake news lam laa wax rek. Xam nga rek, Mbor bu daanu rek is always like that.
mu ngi taxaw fi.
Mbor su daanuwee is always like that.
So Tabaski dafa daanu ba pare, moo
tax. Exactly. Mbor bu daanu is always like that. Always fake stories la lay wax. Moom kan la gis muy di joxe, jéene xaalis di joxe? Dafa wax lu ko neex rek. Dafa wax lu ko neex because daanu na, dafa foog ne people bi dañ use xaalis bi against him. You know, loolu is fake.
So how is your impression about the turnout?
No, we have already swept the polls. Honestly, call me at 8 o'clock. Call me. We have already swept the polls.
How do you know that?
I know already. I know the ground. I know my ground. The polls are already
swept. You have already swept the pool.
We have already swept the pool since yesterday. The polls were finished. We conquer everything.
That's why your people, They also allege that your people attacked some people and arrested them, even Went to extent beating them.
we left no ground untouched. Where?
Fii nii, around Star FM yesterday night.
This was an unfounded story. What happened was, you know, I mean, they assigned people to case certain people anywhere they see them yesterday night. They assigned certain individuals from the opposition side to case any vehicle that they saw moving. So it happens yesterday when a vehicle by one something Mr. Diba was following Njaga, you know, one nephew of the president. This vehicle was following, chasing Njaga the whole night until when he realized that this vehicle is following him.
So how do you know
He has to stand and ask, "Why are you following me? I saw you behind me following me. Wherever I go, you following me." Then the man started to run. So the crowd chased the man.
So you know, did they get him?
I think they get some of his men. I think two I heard.
So they went further to beat them?
No, I don't witness that. I don't even witness when they catch them. But I heard that they catch some of them. You know? And not only him, you know, they were chasing a lot of people.
So, but why did they chase them? Is it because the man was following?
Somebody was even following him. Dudu Jah, somebody was even following him. Many people. All these top, top, top politicians. They are assigned, I mean, other opposition assigned a vehicle to follow each and every one, every step you are taking.
Which opposition?
Well, the other opposition parties. Because you cannot know where they are from.
So, but for Lamin Dibba, we know where he's from.
Yes, I think Lamin Dibba is from, I think it's from where?
UDP.
From UDP. Yes, he was on the ground physically following Njaga. I even don't know him from people.
So how do you know that ñii dañ booloo nangu ñu ne gars yi ku nekk nga toppa benn politicien?
Yeah, because at the end of the day, when people converge together, everybody was coming with your own story. Okay. You know, Unda Nyang, a vehicle was following Unda Nyang.
Okay.
Dudu Jah also, a vehicle was following him.
Okay.
Njaga also, a vehicle was following him. So this is why we, loolu moo tax ñu ne daal, you know, I think this is, I mean, an unanimous setup boo xam ne any public figure bu move a politician rek, am na moto bu ñu la allocate pour mu toppa la.
So you said you have already swept the pool.
We swept the pool long time.
How is that possible? People did not even vote.
We know.
How?
We know, because I know the ground. We know the grip of the ground.
Are there other things that you guys have?
There is no other thing. But we know the ground, how we are talking to the electorates. We know what you get in hand. There is nothing. Only the politics.
Okay,
we know the people we convince for them to come and vote for us. We swept it for a long time. We are done. It's a foregone conclusion.
Okay,
it's a foregone conclusion, honestly.
Okay, Thank you.
believe me. We are done with them.
Honestly.
Okay. No, election moom is free and fair.
Okay.
Everything is going smooth right now. Yeah.
But there are a lot of allegations about you since the morning ñu ngi start interview bi. Ñu ne yow da nga dajale ay nit ñoo xam ne ni dañ dem di téye nit yi, di leen dóor, di leen tear gas.
No, man musuma def loolu. Man duma police officer. I cannot do that. Man duma police officer. Police officer moomul.
Waaye ñu ne am na, ñu ne Lamin Diba mu la doon toppa démb.
Ibrahima Diba moo ma toppa.
Ibrahima Diba, waaw, Ibrahima Diba.
Moo ma toppa ba suma kër. That's trespass.
Mu toppa la ba sa kër?
Suma kër.
Si naka? Si naka la toppee?
Nu moo toppa suma moto bi, moo toppa, man maa ngi koy gis. Ba suma buntu kër.
Ba sa buntu kër. So yow boo ko gisee sa buntu kër, loo def?
Dañ ko attaque.
Ngeen attaque?
Dañ ko attaque, waaw. Mu daw.
Foog na yow da nga war a involve the police before attacking.
Where do you see the police? You can't see the police by that time of the night at 1 o'clock.
Waaw, yow soo xoolee sa rôle bi in the country, yow foog na yow war nga mën a am number police yi te soo leen callee tamit.
No, at that, yes.
Si daan time bi nii, there is a tension fii nii si boori Serekunda marché bi. Am na gars yi yoo xam ne ni ñu ngi pour ñu leebondi jaŋ. Mel ye a loŋ ko NPP nkolu le mu, ko ali ɲaa be a la te ɲaameŋ, ñoom Njaga Mbay, fu mu nekk nii, ñu ngi gis fii nii, police yi ñu ngi daaxa gars yi, ñu ne gars yi war a jógee fii nii 100 meters away from fuñ sànnee karta. So, mbokk yi, su nekkee na ngeen seetaan, time bi nii, ñu ngi nii Serekunda. Ñu ngi nii Serekunda si boori marché bi. Dibakunda ward bi, I think still bi yëpp si Dibakunda ward bi la bokk. Seetaan Gambia Talents TV. Ñu ngi nii, ñi nga gis ni gars yi NPP leen. Fu mu nekk nii gars yi dañ sànni karta waaye nanguñ gars yi dem. Okay, okay, okay.
No, don't be biased. No, don't talk to me.
Why? So what is happening? So who are you guys?
You are too biased.
Why am I biased?
Why are you calling one party and leave the other party?
No, but No, man, what I'm talking about, si naka?
no, don't talk to me.
Huh?
Fi dee def, nii lañ fi dee def. UDP du fi dee isi problème. Dañoo bugg a wax ne ni UDP ñoo fi dee isi problème. Waaw, UDP isi fi problème.
UDP yaa ngi wax façon wax yi.
Ban façon waay, dama la wax, danga man, xoolal, fi ngeen dee ñëw di toog. Xoolal, fi la gaa dee ñëw di toog. Fi ngeen dee ñëw di toog. Soo sànnee karta, da nga war a dem. Da nga war a dem.
So ñan ñoo war a dem?
Both party, both party, ku nekk moo war a dem sa yoon. Man suma shop laa am.
So ñan ñoo fi nekkoon? Ñan ñoo fi nekkoon? Yow ñan nga fi gisoon?
NPP ñoo fi dee gaare. Ñoo fi dee gaare. NPP ñoo fi dee gaare.
Am nañ right pour ñu taxaw fii nii. Waaw. Am nañ right pour ñu taxaw fii. Amul right. Soo leen yéen a am right pour ngeen taxaw fii. Yéen a am right pour ngeen taxaw fii. Yéen a am right pour ngeen taxaw fii.
Ndax amu leen, ndax
amu leen. Da ngeen a fen. Waaw, soo ko da ngeen a fen. Soo leen ko waxee da ngeen a fen.
Suma place.
Ay, sa place, waaw, thank you very much. Déggoo lu ma wax. Place la, am na right. Ay, to hell with you. Ay, you bastard. Ay, no, no, am na, boy, kan nga suy wax. Boy, na wax bi rafet. Ay, fii, place fii la.
Do or die. Dara du seede, do or die. Moomu fi. Ñuy wax dañoo pej pej. Fii dañoo pej pej, seen kër yi duñ ko def dara.
Lan moo xew?
Dara duñ ko fa def.
Lan moo xew?
Non, ñii dañu amul discipline.
Lu xew?
UDP amul discipline. Yow si nit ñi ñëwee sànni, am nga right pour sa nit ñi nga xam ne ñu ngi jógee si yeneen gox, nga jox leen paas ñu ñibbi. Mag doo ko ekkatee noonu. Waaw, léegi ñun amuñ right pour jox ñooñu paas ne leen ñibbi leen. Ñoom ñooy ñan? Xanaa joxuñ leen campaign fund? Dañ leen jox campaign fund, ñu jox ñu campaign fund. So am nañ right pour kilifa yi nga xam ne ñëw nañ, ñu jox leen paas ñu dem ñibbi. Waaw, loolu moom amul.
Mbokk yi, su nekkee yéen a ngi seetaan, ali be jiibee kaŋ. M be ali ye Serekunda ward le. Daameŋ ali ɲaa be a la teŋ. UDP nkoolu niŋ NPP nkoolu le be ɲoo la jaŋ. I ko NPP nkoolu ɲanta bo la jaŋ ne niŋ i ye kartoo fayi. Bari NPP nkoolu ko itolu fanaŋ daal, itolu naata le pour ka kodoo dii la moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le naata pour ka naa kartoo fayi, pour ka paasoo dii la.
Suñ leen weexee rek, weexee leen gaay yi, bu dara seeda, no compromise la. Lii dañ ko teg si suñ bakkan bi, niñ ko si tegee lañ ko tegee noonu. Bu ñu kenn sonal, Gambia bi kenn moomu ko. We are one. Dañ ko waroon a def si jekk ak teraanga. Ñun ñëpp ñu tasaaroo, ñoo bokk ndey, doo bokk baay. Waaye they are very rude and they are not having discipline. They are very rude.
Where are you taking him? Where? Where? Officer, take it easy. Take it easy. Take it easy. He's a polling agent. He's a polling agent, sir.
But I tell you,
yes, he's a polling agent. Just take it easy. He's a polling agent.
No, he's a polling agent. Why are you taking him? Where are you taking him?
The police.
He is a polling agent.
He's a polling agent.
He's a polling agent.
He's a polling agent.
This is undone.
Why he leaves the police agency? Why, why, why? He must go.
No, waaye dëgg dëgg, lii de war a dem ndànk, boy. Lii war na demee nii, boy. Lii war na demee nii, boy. Lii, boy, wala du yoon.
Kii sama dafa.
Yor du sëxët te Quality Jasna ñoo yor seen cumbukaay. Tur day uyu borom. Jasna piir soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality Jasna, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality Jasna amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality Jasna amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii, ku sa jëkkër mere ku ne, yow la neex, ndaxte Quality Jasna ñëw na si dëkk bi pour defar sëy yi. Make-up artist yi, bàyyiwuñ leen gannaaw, ñu ngi leen fa amal ay make-up product yu quality. Waaxu leen léegi nii foofa sa Westfield, jàkkaarloog monument bi, wala nga jokkoo Quality Jasna si 250 01 24. Ak Quality Jasna, taaral sa bopp, taaral sa néeg, waaye it bégal sa alaaji aas.